Ñi ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy mbokki murid yi. Liggéeyu université bi di liggéey bu rëy boobu nga xamante ne bi mooy aménagement bi nga xam ne sëñ Mountakha jox nañu ci ndigal pour ñu liggéey ko ci université bi. Aménagement nag, bu ñu ko waxee, yóbbaale na assainissement ci côté ndoxum taw, waaye yóbbaale na assainissement ci côté ndoxu fosse. Ci biir loolu tamit danañ yóbbaale lépp luy voirie yi, muy pavé yi ak lépp loo xam ne moom la méngool. Kon daal liggéey bi, niñ ko waxee rek, liggéey bi rëy na rëy goo xam ne Touba ci kanam mës am projet bu ni toll. Niñ ko àndee woon ak collège yu ingénieurs yi nga xamante ne bi ñoo nekk Dakar ak Thiès, te liggéey bu Touba ci kanam am, techniquement ñoom ñoo koy saytu ba mel ni mu war a mel, ñu soog cee tàbbi. Fi mu toll nii am nañ ndigalul daal di tàbbi ci liggéey bi nag tàmbali. Kon daal mooy waral ne ñëw nañ fi tey pour tàbbi ci liggéey bi, waaye ci ndigalul Sëñ Abibu ak mboolem ñi nga xam ne ñooy waa Touba ci kanam. Kon daal ñi ngi soññeewaat murid yi nga xamante ne bii ñi ngi leen doon wax ñu participer ci 1 million murid boo xam ne ku nekk defee 7000 francs mën naa mat 7 milliards yi nga xam ne mooy budget wu chantier bii, maanaam projet bi di 7 milliards. Bu ku nekk defee 7000 francs ci nombre 1 million de murid, Yàlla dana def dana mat.
Li nga xam ne si ni moom lañ fa war a def ci liggéey bi nag, lu liggéey bu yaatoo yaatu la, ndax liggéey la boo xam ne si nii day composé, mën naa wax des travaux de VRD, voirie et réseaux divers. Donc lu jëm ci assainissement ak ay yoon yoo xam ne si nii dañ ciy jaar. Loolu yëpp nag évalué nañ ko ba noppi. Niñ ko évalué ba noppi itam, lu ci nekk la koy defar, wax nañ ko. Yaakaar naa loolu moom jàll na ci réseau yi, ku nekk xam na ko itam. Li ci des nag mooy ba ñu jotee procès verbal de maanaam de début des travaux, en quelque sorte de remise du site, ci lañ commencé nag liggéey bi di les travaux de terrassement ci fii ci centre de formation. Canal bi nga xam ne si nii mooy démarrer, mooy jaar ci corniche bi, nekk war a nekk 2 fois 3, war a toll ci 4 kilomètres 700, bon, environ 5 kilomètres. Ñu estimer ko ci environ 2 milliards 500. Loolu itam bi ñu ko defee ci njiital collège bi di sëriñ Alioune Dieng, bi ñu demee ci sëñ bi, leeral nañ ko ni ko liggéey boobu dañ koo ber, ndax liggéey boobu li tax ñu ber ko mooy sëriñ bi dañoo jox ndigalul université bi, waaye ñu jàpp ni loolu suñ ko defee dana yóbbaale maanaam quartier yi muy jaar, ndox yi taataay ya fay, ndox ya fay am yëpp danañ mën a, réseau boobu dina ko mën a yóbbaale ba Ngiraaneen. Bañ demee itam ba gaaral ko sëriñ bi, sëriñ bi wax dëgg Yàlla da ci am contentement lool, rafetlu ko lool itam. Moo tax ñu boole ko ci liñ évalué woon ci intérieur université bi di 4 milliards 500, nga xam boo ko boolee day nekk 7 milliards.
Ndigal ji nag ñëwoon na bu yàgg, waaye boobu ba léegi ñoo ngi ci woon doon def jàngat yi techniquement ba nga xam ne buñ tàmbalee rek du am genn sooxe. Tàmbali woon tam action yi, waaye tey ñëw nag ngir jëmmal tàmbali action yi ne ci terrain bi di liggéey. Oto yi seen ginnaaw ngeen gis ñoo nekk ci liggéey boobu. Kon donc tàmbali nañ ko parce que incha Allah ndigal loo xam daal bañ koy déggee rek lañ ci jóg tàmbali ko jëmmal. Boobu ba léegi nag action yëpp mu ngi jëmoon ci jëmmal ko, moo xam étude techniquement yi ñu doon def, waajtaay bi. Léegi nag alhamdulilah mën nañu ne jekk nañu ngir dugg ci tool bi ngir tàmbali liggéey bi, mooy li ngeen gis nii. Kon ñoo ngi woo murit yëpp, di leen woowaat, di woo 1 million murit bi nga xam ne Sëñ Muntaxa joxe na ci digal, ku nekk li saw ñaq 7000 francs def ko addi Sëriñ Touba, ñoo am 7 milliards liggéey bi mat. Ñun nag ñi nga xam ñooy jëwriñ liggéey bi di jumtukaayu sëriñ bi Touba ci kanam, ñu ngi ci terrain bi incha Allah, fas yéene nag duñu jóg fii fi liggéey bi ak Sëriñ Touba. Ak it di soññee képp koo xam ne bëgg ngaa joxe sa addiya, jaam jaarukaay yi bëri na, Wave baa ngi fi léeg-léeg mu plafonné, waaye nag plateforme yi mi ngi fi, Orange Money ngi fi, réseau yi tamit ñu ngi fi. Ñaari rek boo ci dugg rek, paiement boo dugg ci ñaari plateforme yi da nga gis foo mën a fayee joxe sa addiya yi Touba ci kanam, bu ko defee mu ak si ñun incha Allahu rabbi.
Loolu 1400 waaw. Aw sas la rek. Kenn ku ne mën na ko. Bu ko amul dina ko fexe yi wuti ko. Ba am ko.
Touba ca kanam nag ngir yombalal leen ko, moo tax foo dem ci biir dëkk bi, moo xam ci panneau yu mag yi nga xam ne dañu ko def ci ñaari mandarga yi ngeen di seen muy ay code QR. Xoolal waa ji, jëlal sa téléphone, defal ni moom, scanel, demal paiement, tàbbalal sa 1400, bokk nga ci ñi jëfe ndigalal sëriñ bi. Lii nag Fépp foo tourné ci dëkk bi di nga dajeek moom, mbokk yi, ci bâche Touba ca kanam, ci panneau yi ngeen di gis, ci flyers yi, ba ci yow mi toog sa kër di seetaan télé, mandarga yaa ngi nii ci émission buy jàll. Foo toll mën ngaa jël sa téléphone def ni sëriñ bii, scanner code bi, demal paiement, dugalal sa 1000 ak sa 400, bokk nga ci ñi jëfe ndigalal sëriñ bi. Mbokk yi, sëriñ bi nee na ku ko mën na nga ko def, ku ko mënul na nga ko jéem, te na ngeen fexe ba ñëpp yëg ko, mbokk yi.
Kon nag alhamdulilah, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, di leen sant sëriñ bi mi nga xam ne lépp moom.
وثبتنه بالهادي الوفي.